Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw ak yéen ci benn xabaar boo nga xamante ne dikkal nañu fi ci ñu ni ay nervi dañoo nekkee fële ci commune bu Méouane, particulièrement ci mairie bi. Xameesul nag luñ fay def ci ngir leeral ci lu jëm ci loolu. Ñi ngi ci ak ligne bi kii di Cheikh Fall, di coordonnateur bu FPD commune bu Méouane. Sëñ bi Fall, ñi ngi lay nuyu te di la laaj mbir yooyu nu mu demee ak mbiri nervi yooyu moo di lan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Modou Fall, ñu ngi lay ziar, di rafetlu sa liggéey, di rafetlu bu baax it laaj bu am solo bi nga ñu laaj ci wàllu nervi yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca mairie Méouane, te ki leen fa indi du kenn ku dul Bara Ndiaye nga xam ni mooy maire Méouane. Mu doon loo xamante ni lu ñëpp ñaawlu la, ñun ñëpp ñu ñaawlu ko, parce que gisuma fi lu jar ñu indi ay nervi, parce que tamit dafa du sax yoon, parce que mairie ku ne xam na ne ab institution la publique, donc waruñu fa andi ay nervi. Donc nervi ci boppam sax dafa doon lu nekk yoon, parce que bu kenn ku ne wutan sa nervi, kon yaakaar naa ne insécurité dina bari ci dëkk bi trop. Ba tax na loolu rek jàpp nañ ni délit la, rawatina nag nga indi leen ci ab milieu public bu demee ni ki institution bu toll ni mairie, nga xam ni daf leen fa indi surtout ñuy gàllankoor liggéey bi, parce que comme ñoom dañoo far, bu ñëwee nit ñi ñëw pour inscrire wala pour ñëw pour déposer, te ñoom dañoo limiter dépôt yi à 11 heures, donc nit ñi dañuy ñëw pour rang pour jàll déposer, ñuy yeexal liggéey bi di leen gàllankoor. Donc looloot ñor ñaawlu ko trop, ñaawlu nañ ko trop. Wax dëgg Yàlla, lu irresponsable la, parce que yaakaar naa ni am nañ ay ñoo xamante ni ñooy assurer sécurité nit ñi ak biens yi, te gendarmerie mën nañ ko ci wax, police mën nañ ko ci wax, ak ñëpp ñi nga xamante ay homme de tenue la ñoo xam ne loolu assurer sécurité nit ñi ak seeni bien moo tax. Donc ba tax na bu loo mel noonu amee, li ñu waroon def mooy saisir ki nga xamante mooy le sous-préfet, autorité administrative bi, mu jox ordre ñi nga xamante ni ñooy waa gendarmerie pour ñu mën a ñëw assurer la sécurité wala ñu mel ni ñoom.
Ah, mu mel ni loolu doy na waar lool, waaye loolu ndax yéen FPD saisir ngeen ci benn autorité compétent boo nga xamante ma moo xam ci sous-préfet la, moo xam commandant bu fii brigade gendarmerie bu Diogo, wala ñoo ñëpp saisir gun leen?
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi lay ziaraat, di rafetluwaat question bi, am na solo. Waaw, li nga wax ni am na solo. FPD tey jii rek ci suba bi ma xëyee suba teel, ki nga xamante ne mooy sous-préfet Méouane, daanaka maa ko yee ci kaw lal bi ma koy woo. Yaakaar naa ni booba yeewoogul, ndax daanaka maa ko yee ci kaw lal, mën naa wax. Bi ma ko wooyee, li ma ko doon doyee mooy lu mel noonu, wàllu nervi yi. Waaw, bi ma ko wooyee ba waxtaan ceeg moom, vraiment à ma grande surprise, tontu bi ma tontu dafa ma décevoir plus d'un, ndax bi ma ko oowee wax ko ni ko: ah, ñun de au niveau de la FPD am nañ certitude que ni am na ay nervi yoo xam ni dañoo ne ci mairie bi te ñu ngi gàllankoor liggéey bi. Daf ma ni carrément dama lay dagg, parce que est-ce que xam nga lu fi indi nervi yi, est-ce que am nga lu fi indi gendarmerie keroog? Ma ne ko jéem ma xam loolu, bien que xam naa ko, mais dama ko ni ñun li ñu intéressé moom waxuma la gendarmerie, mais les nervis la amuñu place à la mairie, amuñu fa place, d'autant plus que mairie ab institution publique la, am na ñeneen ñu ko mën a assurer la sécurité ñu dul ay nervi. Waaw, mu ni ma nag en tout cas li ma la mën a xamal mooy donc kuñ fa rey dañ la suuli, te koo xamante ni rey nga dañ la tëj. Ma ne ko loolu nga wax noonu du waxu kilifa, du waxu responsable, donc ay kàddu yu irresponsable la. Mais man tamit li ma la mën a waxal mooy li ma xam ko mooy bu ñu fa dóoree nit wala ñu agressé fa kenn wala ñu def fa dara lan leen naka sudul noona, ñun dinañ riposter. Waaw, dinañ moo bi employé sax mooy dina leen ràkkale foofu, boobu laa utiliser. Donc ba tax na daal suñu communication mu jël yàgg ci la ma ni waaw léegi kon demal RTS, wool préfet, wool gendarmerie. Ma ne ko ñooñu bala ma leen di woo il faut ma woo la ba pare, parce que yow yaa fi représenté, comment dirais-je, yaa war assurer la sécurité, parce que problème bu amee bala ñuy xalaat kenn yow lañ war a jëkk a xalaat. Donc kon comme wax naa la ko te yow yaa ma ni wool par exemple gendarmerie ak préfet, dinaa leen woo, mais jàppal ni li nga def nii c'est irresponsable.
Alors bi ma jógee ci moom, ci laa woo le commandant de Diogo, le commandant brigade du Diogo. Bi ma ko woowee, wax ko lu ni mel, moom tamit mu ni ma: est-ce que réellement li nga wax nii lu nekk la? Ma ni ko effectivement, tey jii boo ñëwoon ñu ànd dem bureau, ma wax la carrément nii lii ma wax moom laa wax. Entre temps téléphone am sonné, mu ni ma lii doy na war, mais dinaa la rappeler. Donc après ci laa coupé ak moom, woo ki nga xamante ne mooy monsieur le préfet bu Tivaouane. Waaw, monsieur le préfet bu Tivaouane aussi, bi ma ko wooyee, expliqué ko lépp li nga xamante ni noonu la demee. Li ma xamal it mooy vraiment lii moom lu doy waar la. Wax ak man vraiment avec diplomatie, avec vraiment professionnalisme, dalal ma, dalal suñu xel, wax dëgg Yàlla. Après wax ñu carrément tamit bëgg na jeunesse bi dal, ànd ak sérénité, lépp li nga xamante ni war na ko ci fànn googu moom dina ko def. Wax dëgg Yàlla, wax ak ñun wax joo xam ni moom lañ doon xaar ci sous-préfet bi. Malheureusement mu, à notre grande surprise, mu jaar de côté. Alors ki nga xam ni koy commandant aussi, bi ma ko rappelé, donc moom it xamal na ma ni vraiment loolu doy na waar, doy na waar loolu la ma wax. Ni ma d'ailleurs moo tax bi ma déggee problème bi daf ma xaw a jaaxal, ndax mu ni ma gis naa ni arrondissement Méouane bi yëpp benn problème bi fi am au niveau de commune Méouane rek la am, ndax nee na amul Daaru Xudoos, amul Mboro, amul Taïba Ndiaye. Donc nee na bi mu ko déggee conférence de presse bi, moom moo jël initiative ñëwul boppam. Nee na sous-préfet woowu ko keroog bi muy ñëw di interviewer le maire ak adjoint ak ki nga xamante mooy adjoint, premier adjoint maire bi, di leen laaj lu waral conférence de presse bi ak yooyu, ba tax mu ni sax le lendemain obligé le maire à signer ñi mu rejeté woon. Nee na bi mu doon ñëw boobu, donc moom moo ñëwoon ci kii responsabilité boppam, parce que donc dafa xam ni daal loolu liggéeyam la, macha Allah.
Ah, jërëjëf ci tontu yi. Waaye ndax laaj ngeen maire moom ba xam lan moo waral nervi yi? Waaw, ci ni ndax daa am ay information yoo nga xamante ni am na ko, yoo nga xamante ni àggagul à votre niveau, ci ni am na ñoo xamante ni mën nañoo attaquer mairie bi wala yu mel noonu. Ndax it du loolu moo waral mu jël ay nervi wala ñoo nga xamante ni dina nekk foofu di ko garder ngir kenn bañ fa indi ay xët-xët?
Waaw, maire nag moom jotuñoo jot jokkoo ak moom, parce que Yàlla def na moom daanaka ñun mënuñoo jokkoo ak moom, woo ko ba jot ko mënuñu ko. Te vraiment ñi état major am bi nga xamante ni ci leen mën a jaar pour jokkoo ak moom, c'est tout un problème. Wax dëgg Yàlla, pour jokkoo ak moom léeg-léeg day jafe lool lool lool. Yàlla def nag jamono yi peut-être ma koy wax pour invitation, message laa ko envoyé, tontu na ma, mais boobu ba léegi it revenir atuma. Waaw, moom daal jokkoo ak moom yombul. Mais ci biir waxi sous-préfet moom, li nga wax nii daanaka moo nekk. Moom daf ma sous-préfet en tout cas moom moo ma wax ci gémmiñam ni ma nervi yi leen fa indi mooy dafa am ñoo xamante ne dañoo ne ci benn groupe WhatsApp wax ni dañuy ñëw taal mairie bi, xam nga. Waaw, dañuy ñëw taal mairie bi, attaquer mairie bi, taal ko. Mu ni ma loolu moo tax nervi yi ak gendarmerie ñëw fi, et cetera. Te alors que tel n'est pas le cas, parce que la gendarmerie ñoom xamal nañ ma ni ñoom ba ñu fay ñëw sax du moom moo leen woo, mais ñoom conférence de presse bi ñu déggoon ñu waxoon ni ñun bu fekkee ni comment dirais-je, commission bi yemalewul ñëpp, ñun dañuy arrêté liggéey bi. Donc loolu moo indi woon gendarmerie. Mais nervi yi moom, sous-préfet ci waxam, te waxam yooyu it mujj na mel ni lu dañ, d'autant plus que audio yi ñu ma yónnee yëpp yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar ni ñoo wax ni dañuy taal mairie bi, audio yëpp dégguma ci wàllu taal mairie. Ñoom ñëpp li ñu wax daal mooy li ci ëpp mooy dañuy mën a yemale ñëpp rek, wala boog ñu dem bloqué liggéey bi ca mairie ba, bu ko defee kenn du bindu. Loolu daal moo nekkoon ñoom seen mébét, mais nekkul ni dañuy ñëw attaqué maire bi wala ñëw dañuy taal maire bi. Donc kon sous-préfet ci boppam moom moo indi waxam ju ñaaw, donc mel ni ku bëgg a jaxase jeunesse bi, mel ni ku def li ñuy wax incitation à la violence, parce que li mu waxee ci suba gi ni ku fa dee, déjà ñun waxuñu waxi xeex, waxuñu waxi xuloo, mu fay indi ku fa dee ak ay tëj. Déjà loolu suba teel nga koy wax nit, déjà kooku incitation à la violence la. Beneen bi mu ni sama yoon nekku ci, am maire indi ay nervi, nga nekk ki nga xamante yaay premier responsable pour assurer la sécurité des biens et des personnes, nga ni sama yoon nekku ci, loolu irresponsabilité mënu ko weesu.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral yi am na solo lool. Xam naa ñu jàpp ci loolu kàddu yooyu mu di leeral ci nervi yi nga xamante ni ñi ngi leen di gis ci commune wala ci mairie bu Méouane. En attendant ñuy xaar version kii nga xamante ni moo di maire ci ay leeral ci wax ji nga xamante ni am na ci.
Ci nervi yooyu moom itam ñi ngi koy xaar ci mu indi ñu ci.
Ah, sëñ Modou, ñu tamit ñu ngi lay jaajëfal di la sant ci dalal ge question yi am solo yi nga ñu doon laaj.